Jëkk wax nag julli kori ak tabaski. Nee na la ci yi nga xam ni ci sha'airu diine la bokk, te itam sunna mu akkada la, sunna yi nga xam ne dañ ko feddali bu baax pour ku ko def bëgg nañ ko ñëpp di ko fonk. Mu mel ni nag am na juróom-ñaari mbir yoo xam ne mu nga ca biir yu ñu war a bàyyi xel. Bu njëkk ba mooy bu ñu xasee ba yéene ni weer wu kori surtout feeñ na, nee na war nga foo toll rek ngay baamtu pendant ñetti fan ya di jot, ngay baamtu ñetti yoon allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, muxlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Ñetti yoon foo tamee ba sa xel dem ci rek nga baamtu ko ñetti yoon. Waaw, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, muxlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Ñetti yoon. Kooku ci yiñ ko bëgg la bokk. Nga commencé ko ci guddi gañ la waxee ni la weer wi feeñ na, suba la kori, nga commencé ko jëm. Waaw, nee na ba keroog muy am nag ñetti fan. Waaw, nee na bu ñaareel bi itam mooy sopp nañu bu bis boobu ñëwee kenn ku ne la nga gën a rafet la na nga ko génne sol ko. Waaw, nee na nag sangu ba set, nee na wut ay yu neex yu xeeñ, nee na nga xeeñoo ko ca bis boobu la. Nee na bu ñetteel ba itam bëgg nañu bis bi fi nga jaar dem ca jullikaay ba, booy wàññeeku nga jaar ci beneen yoon bu bokkul ak bi nga jaaroon bi ngay dem. Nga loolu lépp ci politique la bokk, waxin la. Dafa bëgg nit ñi gëmul diine loolu influencé leen, bu ko defee ñu xam ni diine daal ndekete beneen affaire la, sañse be yooyu jaar fi ak groupe bi aussi, comme bu dee benn mbedd rek ñi nga romboon ngay rombaat, moo tax ñuy bëgg nga jaaraat beneen mbedd pour ñi la gisul woon gis la. Waaw, pour ñoom itam mu am lu mu def ci seen xol, pour ñoom itam ñu mën a l'islam man leen a neex. Waaw, yooyu yëpp du mën ñàkk. Waaw, nee na bu ñeenteel bi nee na mooy bëgg nañu bu amee bayal bu yaatu boo xam ne moo ëpp sax jàkka yi wala jumaa ji, nee na ñu defe fa julli ga. Ndax bu dee jumaa ji ku duggul ci biir jumaa ji du xam ñiy julli mbooloo mi ni mu toll, moo tax ñu bëgg ko def nag ci fu yaatu pour que nag ñu xam l'islam li mu am nan la toll. Yëpp itam dafa am fu mu tegu. Waaw, parce que booba temps itam daf koy laaj pour nag mu mën def benn genre influence ci ñi nga xam ni gëmaguñu pour ñu mën a tuub. Waaw, nee na itam bu fekkee nag bis la boo xam ne dafa bari ay taw ak yu mel noonu nag ñu dem ca jumaa ja. Waaw, nee na bu juróomeel ba itam nañu bàyyi xel waxtu wa ñu ko war a def, te mooy nee na jamono bi nga xamee ni jant bi fenk na ba keroog zawal di jot, diggante boobu mooy waxtu salaatul aydayn. Bu paasee rek léegi dañ koy fay. Ah, zawal mooy dëgg ñu naan nodd nañu zawal, zawalu shams mooy bu jant bi rëccee nag ci diggu asamaan ba mel ni malat ilal ghurub, foofu la ñuy wax mooy az-zawal. Waaw, mooy maanaam li commencé midi et demi. Waaw, li commencé midi et demi jëm ba 2 heures, foofu yëpp ci zawal la bokk. Waaw, bu ko defee foofu mooy zawal nag. Bu xasee ba midi et demi xas passé nag, léegi dootoo def kii, dootoo def julli kor yi, maanaam dootoo ko def ada, mais léegi qada lay doon, da nga koy fay. Waaw, mu ni itam bëgg nañ ca bu boobaa itam ñu def ca ñaari rakka ak ñaari xutba. Nee na bu fekkee ni nag kor yi la, xutba bi mën na gudd. Waaw, bu fekkee ni tabaski la nag moom na gàtt, ndax ñiy rey seen xar moo tax. Waaw, nee na itam bëgg nañu ñu yéex a tuuti waxtu kori, na gën a yéex waxtu tabaski. Lu tax? Pour ñiy joxe seen muurum koor mën a gaaw joxe seen muurum koor balaa waxtu wee jot ñu dem te jumaa ja. Moo tax bëgg nañu ñu yéexal tuuti waxtu wi ñuy julli kori gi. Bu dee tabaski nag nañ ko teelal, ndax nit ñi mën a gaaw a dem bala ñuy loru, ñu mën a rey seen xar mën a defar li ñuy defar. Waaw, nee na itam bu juróom benneel bi mooy nan lañ koy, moo di la wax nan nga koy jullee. Nee na d'abord ne nit ñi ñoom ñëpp bu ñuy dem ca jullikaay ga, na ñëpp ànd di def allahu akbar, allahu akbar kabira, comme ni la ko waxee woon noonu. Ah, subhanallahi, allahu akbar kabira, subhanallahi bukra, non, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ñëpp bu ñu mënee di ko waxandoo ca kaw, ñëpp di ko dégg ci yoon wi ñuy dem jumaa ja, par groupe par groupe ñu di ko waxandoo moo gën. Waaw, nee na itam bu ñu yeggee ilimaan bu waxtu wi jotee na ñëw dugg si, bu mu toog, bu mu naafila, maanaam amul toog ci minbar bi, amul naafila, day ñëw rek jëm jublu ci mihrab bi.
Nee na bu ko defee ñu ne asalaatu jamia, waxti waxin la. Waaw, maanaam mooy ni comme rek bu dee ci sunu jàkka yi ñoom bismillah rek la ñuy wax pour wane ni ilimaan dugg si na, bu ko defee ñëpp jóg waaj pour pare taxawal. Waaw, nee na bu ko defee ilimaan dina kabbar juróom ñaari kabbar boo xam ni kabbaru armal du ca bokk. Juróom ñaari kabbar yoo xam ni kabbaru armal du ca bokk. Bëgg nañu it diggante kabbar bu ne ak morom ma mu wax fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Diggante kabbar bu ne ak morom ba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waaw, kon nag rakk bu jëkk bi juróom-ñaari kabbar boo xam ne kabbaru armal bokk ca. Ah, bu ñaareel bi juróomi kabbar yoo xam ne kabbaru jógaale bi bokk ca. Ah, bu ko defee nag nee na bu ko defee mu tari ca saar bu jëkk ba, kooku yonent bi moo ko waxoon ci jamonoom, tari ca Fatiha ak suuratu Qaaf ci bu jëkk ba. Bu ñaareel ba mu tari ca Fatiha ak iqtarabati saa, mooy suuratul Qamar. Mais bu la neexee it nga tari loo bëgg, kenn ku nekk ba nga miinoon. Suñu góor gi moom mu ca daan jàng sabbih isma rabbikal a'la ca bu jëkk ba ak wa shamsi wa duhaha ca bu ñaareel ba. Waaw, bu ma ko fàttewul woon sax indaaleel leen cassette bi ngeen dégluwaat ko. Waaw, waaye xëy na prochaine fois ma indaale ko. Waaw, ngeen dégg sëriñ Babacar Sy mu julli tabaski. Waaw, sabbih isma rabbikal a'la ak wa shamsi wa duhaha. Waaw, bu la neexee it nga jàng suuratul qiyama. Waaw, la uqsimu bi yawmal qiyama. Ah, seet boo ko booleen yaa xam. Waaw, nee na itam ba ci des mooy ci wàllu tabaski moom, mooy booy tabaski nga wut xar moo xam ni ya ca war a daje yëpp daje na ca ci wàllu tabaski. Je crois que dinañ leen indilaat yeneen enseignement yoo xam ne c'est purement benn bu ca ne yamu concerne ak yañ ca wax yëpp, xar yaag yëpp lañ ca wax, parce que yii yëpp daf lay indi ci côté nawaafil yi la ko indee, mais indeegu ko ci côté boo xam ni daf lay wan ni la léegi daf lay jàngal léegi uniquement koor wala mu jàngal léegi uniquement tabaski, mais ci nawaafil yi la ko indi. Dana ci jox rek benn aperçu, après ñu jàngalaat leen ak benn bu ne ak ya ca aju. Même ci julli am na yoo xam ni touché guñ ko, dinañ ko touché. Bon, mu ne nag léegi bu dee wàllu tabaski bi nag moom, boo amee benn xar baax na, boo amee ñaari xar ba tey baax na. Nee na yaa xam li nga li sa kàttan àgg. Waaye yonent bi nee na moom bu masaan di rendi xaram, nee na dafay yéene wax Yàlla ni ko maa ngi rendi di ci yóbbaale sama bopp ak sama njaboot ak bépp jullit boo xam ne da nga amul loo rey. Moo tax façon bi ñoo wax ni moom la Assane II di def, dafa am fu mu war a nekkee, mais bu nekkewul noonu. Waaw. Waaw, bi Assane II di def te mooy moom daf ko delloo ci ni cheptel bi dafay wàññiku, affaire crise la ko delloo, tax mu ne léegi moom benn xar rek lay rey au nom de tous les musulmans marocains. Kooku c'est pas normal, na bàyyi ku am moom mu rey xaram, parce que buñ ko teree ci tabaski bi pour ni dafay wàññi cheptel bi, te cérémonie bu jot, réception bu jot, ñu rey ca ñaata xar pour ay simple réception rek, tabaski ko gën di farata. Ah, ba tax na yonent bi bu ko daan def da cay yéene ñi am yéene bëgg a tabaski, ah, te nee na ca jamono boobu jekk wuñu ko, mu yéene moom yóbbaale leen ci tabaskeem. Looloo taxoon yonent bi nag nee na ku bëgg a tabaski mu jub si te mën a guloo ko, nee na jamono yooyu boo mënee bul watu, bul dagg sawe. Boo amee yéene bëgg tabaski te bañ koo ñàkk, nee na jamono yooyu bu fa dagg sa karaw, bu fa dagg sa wee. Waaw, xoolal loolu. Waaw, daal sang bee ko wax. Waaw, nee na nag bu boobaa nag nee na bu tabaski ba noppi, bu rayee ba noppi, nee na na ca bégal waa këram. Nee na wut itam lu mu ca denc pendant 3 jours sax mu cay lekk. Nee na it na wut lu mu ca saraxe pour jox ko ñi nga xam ni Yàlla da leen a mën loowul. Waaw, loolu daal ci aperçu loolu mooy tabaski ak kori. Nee na nag salaatu tara.